Yàgg bëre. Tamit xaaya la doon bëri ci ba ci mbapat laa la ci mbapat li ma lay wax ni war na ay 7 ans. Wala ko bari war a nga xam ñoom ñëpp dañuy jàpp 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 xoolal di
Waaw.
Gis nga Coly Faye 2 saa li muy toog uppercut bi Ibo defoon ne Malick ko bëggoon def, maanaam da ko bëggoon xëcc bët ko wër ko ndomb tax Coly Faye xam loolu moo tax uppercut day dal, mais booy bi li mu bëggoon am na ko.
ñu bëri teg teg.
Baye Ndiaye ak Ama Baldé.
Booy bi jàpp rek la doon wër.
Ama Baldé ngi ne di wax téléphone.
Yegg na fa mu yegg, waaye jël na fa loo xam ne moom la yàq. Ku yi mu jël, ku yi mu jël bu ko gars yi bu xooloon.
Waaw. Barke alxuraan karim, bu Coly Faye toppoon kuy mu daan.
Moo daan tàngoor nii.
Te loolu Kaw Gourdin daanee de, Kaw Gourdin laa xam ne kii mënu ma ko daanee bëre, waaye xaaral ma jumloo ko, dóor ko ba mu kaaw ma daan. Boo xoolee jël bu ñaaw la daan.
Ñaaw la ko daal.
Kaaw jël bu ñaaw la ko daan ba paa ba mu
Hein?
ba suba taxaw moo ko ba suba taxaw moo ko.
Kii loolu la xamul. Nga xamul Kaw Gourdin, Kaw Gourdin di caaxaan de.
Maxtaar a ngi ne le
Dafa naqaree bëre.
Modou Lo la ñuy xaar.
Naqaree bëre la Kaw Gourdin.
Waaw.
Ama ñëw na fi depuis 17 heures moins.
Gis soo ko gisee muy dox, soo ko gisee.
Moom ak Coly Gën, moom ak Coly Gën seetaan internet Coly Gën, maanaam boo koy bu nuyu bu limee rek nee na kii bu limee rek nga xam ne moo
Non, léegi nii kay jaaj mi ngi ñëw dinaa ko.
Dama ne te soo ko gisee laa, te soo ko gisee muy dem nga ne kii su ma ko jàppee noonu do seconde du ko am.
Voilà.
Le grand dirigeant ngok
Tànk bi dëng yi ak gàttaay bi ak ndawaay bi.
Modou Mbacké.
Mais dafa wow, dafa os, maanaam dafa os foo qualité bëre bu.
C'est que loolu bëree bëre bu maanaam bëre bu yàgg sax moo koy def. Gis nga ko bëri nañ ko naan rek dama ko toog bëri nii sax ñu nangu. Maanaam gars yi bu ñu wéetee nii quoi dañ koy nangu.
Ki muy bëre laa
Kii
bërekat lay bëri nag sax.
kii nii Ousmane Gandigal.
Non, non,
Ousmane Gandigal, Ousmane Gandigal dem Thiès daan Boy Thiès yëpp.
Ousmane Ndiaye xanaa mu bañ a am yoon.
Boy Jaxaw rek moo ko daan Thiès.